Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man walah. Ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, kàddu gi kàddu mbooloo la, kàddu waa kër imam Aliou Ndao la, ay mbokki deretam ak i am di jàmmam ak i dëkkandoowam ak i taalibeem. Man mii di wax ak yéen maay Mouhamad Ñang, di jarbaatam, di taalibeem it. Kii ma féetee ndeyjoor mooy Moustapha Ndaw, di taawam bu góor, di ndongom it. Ka ca topp di mag ca imaam, ka ca topp di rakk ca imaam. Ñi ma féetee càmmoñ, kii mooy Abdoulaye Ndaw mi nit ñi gën a miin di gis ci xew-xewu imaam bi am tàmbalee ba léegi. Ka ca topp di Aaruna Dem, di kilifa ci daara ji, moom it yore fi daara ci biir daara ji, wala yore fi jàngu ci biir daara ji. Ka ca topp di Lamin Ndaw, moom it rakku imaam la, mbokk benn baay. Ñi ci ginnaaw am na ci ay mbokki deretam, am na ci ay taalibeem, am na ci ay dëkkandoom. Maanaam ñi fi toog bu ñu waxee daara imaam lañ waxal. Kàddu yi ma bëgg a yëkkati nag, ñi koy yëkkati ay nit diine lañ, ay nit lañ yoo xam ne lislaam moo leen tënk ci lépp lu ñuy def ak lépp lu ñuy wax. Lislaam nag tënk gi ñu tënk dafa tax bu ñuy wax dañ ci bàyyi xel borom lislaam moomu ñuy dig ne lépp lu nit wax danañ ko ci xisaab. Kon bépp kàddu bu ñu yëkkati fii, balaa ñu cee bàyyi xel ñi jàkkaar lool, dañ ciy bàyyi xel borom bi jàkkaarloo ñun, ndaxte lam ñu ci dig dana ko def. Bégloo kenn taxut ñoo jóg ci nit ñi, merloo ko it taxut ñoo jóg. Su ko defee ñu bëgg a ñëw ak yéen ci yenn kàddu yoo xam ne nit ñi ngi koy xaar boobu ba léegi, te it continuer noppi jaaduwut, waaye waxtu wi ñu koy waxee la baaxee. Xam nañ ne bu ñu continuer noppi ñu waxal ñu lu ñu waxut, ndaxte fi ñu war a waxee dafa jot, te loolu mooy diine. Nit ki mënees na koo ñàkkaa wax loolu mu waxut, waaye bu demee ba war a wax nag bu waxut, noppim googu day tekki ak wax. Moo tax ñu dajale ñun ñëpp tey, ñun ñii fi taxaw ak ñeneen ñu dul ñun nga xam ne dëppoo nañ ci kàddu yi, ñu ne nañ wax ne al imam Aliou Ndao wala imam Badara Ndao, yàlla na ko yàlla yërëm. Nit la ku samp daara, jàngee ci daara jiitu loolu, comme ñu baree bare niñ ko defee. Li tax mu ràññeeku ci biir ñi jàngee ci daara samp daara, dafa am ab discours boo xam ne moom la doon tenir depuis bi mu sancee daaraam ba léegi, di ko doxee, di ko waxee, ñi jàngee ci moom di ko jëfee, jëlee ko fi, tasaare ko fu baree bari ci réew mi ak réew yi ñu dendat. Loola mu cay continuer di ca continuer ba daara ji ëpp 30 at. Bis jot ca 2015, ca mujj ak ma at ma, octobre 27, ñu jël si ko fi ci anam boo xam ne wumput kenn ci yéen, anam bu ñaaw boo xam ne buñ ko doon nettali ci keneen ku dul moom sax mu ñaaw, rawatina buñ koy nettali ci koo xam ne nee naa la jaaruwaay bii la am ba yegg si fii. Bañ ko fi jël see yóbbu ko Dakar, fii ci Kaolack lañ ko jëlee yóbbu ko Dakar, téye ko ay fani fan ci seeni tëyuwaay, tuumal ko yàq deram, média bu bari, média bi yu ci baree baree bari taxaw tuumal ko yàq deram, tuuma yu ñaawa ñaawa ñaaw ba ñu bari gëmoon ko. Ñu dema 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 dem ba jege 3 at ci tëj ko, ñu bàyyi ko. Ci biir 3 at yooyu nag ay xew-xew yu bari dañ caa am, lépp deesu ko wax fii, waaye luñ ci junju dañ leen wax fan la ko wax moom imam, waxuñ le waxu keneen kuy nettali, Waaye moom imaam fan la waxee loolu ñuy wax, fan la ko détaillé, ngeen dellu fa. Dañ ko fi jëlee, dañ ko yóbbu Ndakaaru, yóbbu ko ca gendarmerie ba la nekk Colobane, mu nekk fay fan, jógee fa commencé dem police, tribunal, ba far ñu tëj ko Rëbës. Jëlee ko fa yóbbu ko Ndar, mu commencé jàmbat moom, te ñu xamoon ci moom ñàkkaa jàmbat, mooy lañ koy def jéggi na dayo. Bokk na ca yem doon jàmbat ay xet yoo xam ne deesu ko mëneesu koo muñ, ab tàngoor woo xam ne mëneesu koo muñ, woo xam ne bu demee ba jéggi dayoo mu jógee ca dem ci sedd boo xam ne mëneesu koo muñ. Yaram wi nekk ci diggante ñett yi: xet wu bon lool, tàngoor wu jéggi dayoo lool, sedd bu jéggi dayoo lool, nga xam ne benn bu nekk ci ñett yi mbugal la mu doy pour rey nit. Mu boole ñett yi, boole ko tëj la ak tuumaal la, nga bàyyi sa njaboot ca gannaaw. Mu dund lii diir bu gudd, bu dee Ndar rek dund na ko fa 8 weer. Jógee Ndar boobu ñëwaat, diggante boobu ñu ko nekk mu nekk Ndar, moom ma ñu tuumaloon loolu ñu koy tabaxal kaso ca biir camp pénal. Ba loola sottee ñu andi ko fa. Dañ ko fi jëlee nag imaam comme nit ñi la, waaye feebaram benn yoon la ko doon dal ci at mi, sibiru la daan doon, te ku xam fameem xam ne ñu bari it noonu lañ ci mel. Benn yoon la ñuy feebar ci at mi, mu nekk ab sibiru bu tar, buñ ca paree pare dañ. Lii ma wax nii yëpp mënees na koo jëlee ci benn vidéo boo xam ne imaam wax na ko ca Walfadjri ba mu génnee ci kaso ba yàggul dara lañ ko fa invité woon wax ko fa. Waxati na ko ci yeneen vidéo yu bari, ku ci bëgg a am détail mën na kaa jël. Xet wu bon woowu nga xam ne doon na ko xeeñ, moo xam ci kaso ba mu demoon Ndar wala fii mu nekk, imaam waxal na boppam ne yeggoon na ci mbon xet ga, weñ ya fa nekkoon ak yu mel ni weñ dañ daan dee ngir xet ga, bu leen daan dajale. Waaye kuñ tëj mënta dajale loolu ba indi ko. Wax na ko ay mbokkam ya ko doon seede, ya ko doon seeti. Ablaay mii kenn la ca, man mii seeti naa ko mu wax ma ko, Moustapha mii seeti na ko mu wax ko ko, ak ñeneen. Ma feddali ne kii jàmbat nii ñun ñëpp xamee woon nañ ko ñàkkaa jàmbat. Kon jéggiwoon na leen. Bi mu dundee lii 3 at ya mat, mu boole ci beneen mettit boo xam ne ba mu ñëwee Dakar, ca kaso Dakar yi la ko commencé wax, mooy da doon jot ay laser ci kaw yaramam, ay rayon yuy tegee ci yaramam yoo xam ne xamul source ba, day gis rayon yi tegee ci kawam. Loolu nag dowut loo xam ne daan am léeg-léeg, waaye daan am lu baree bare. Bal mën na lañ déggee ci waxam mooy dafa dëkkoon ay rayon yoo xam ne dafa dëkk ci yaramam ba du set. Imaam Ndaw ñu toog a toog 3 at ya di waaj a mat, ñu bàyyi ko. Mu nettali ko, ñu déggal ko seenu bopp, te xamoon ak dëggoom avant, ñun mënuñoo def lu dëggal ko. Waaye déet, yamuñ ca loolu. Imaam dafa ñëw commencé feebar yeneen feebar yu bokkut ak feebaram benn ba daan ko dal. Wax na ko ba ne bokk na ci la ko Yàlla suturaalee mooy ba mu nekkee ca kaso ba, feebar boobu ko doon dal mooy sibiru ba. Ba at sibiru moom ku nekk ci daara ji xam nga sibiru imaam. Sibiru boobu ko daan dal, dalu ko ca kaso ba. Waaye dafa génn rek, ku xamoon imaam xam-xam ba daal nga koy xàmmee, ak màggat ñëwal ko, ak lottu ñëwal ko ci yaramam, waaye ay feebar ñëwal ko ba yegg ci ki du daan jàmbat di jàmbat léegi. Bokk na ci liy firndeel ne day jàmbat, kii sama nijaay la, Lamin Ndaw, seede na ci ay yooni yoon yoo xam ne am na lii may bëgg a wax. Daf koo fekk Gàmbul ca këram ga, ca daara ja, di wàcce leen loxo ba diis. Imam ñun ñi ko xam-xam ne du gis kuy liggéey mu toog di ko xool, day ñëw jàppale la ak koo mënti doon. Mu ñëw di ko jàppale, comme que kii rakkam la, xam na ko, jàppale ko lu tuuti, pare di xëxët, maanaam Wala xiixat yaram wa noyyi ga diis lool. Mu ne ko waaw, lu xew? Lu xew ba ngay def ba nga gaaw a sonnee nii? Mu xamal ko ne ko ah, imaam mi ngeen xamoon de ca xam-xam moo di imaam mi ngay gis ba léegi, waaye ci wér-gu-yaram soppeeku na. Mu feddaliwaat ne imaam du daan jàmbat. Si biirom bii may wax naan da ko daan dal di métti lool, si biiru borom tàngat la, du ci daan dem hôpital. Benn yoon laa mos a fekkee fu ko médecin feet seet see ci sibiru boobu, te nit moo dem fexe ba médecin ba ñëw, waaye mos koo nangu ngir ne duy jàmbat. Bu demee mën a wax lii mooy wane ne mbir ma dëgg la. Yokkal ko ca nag ne ko ba ma jógee ci kaso ba ba léegi yañ ma doon def foofa commencé naa feeñ ci sama yaram. Méttit wu jéggi dayoo lay jàmbat, di ko di jànkuwanteeg méttit woowa, ba bu ko waxut ci làmmiñam yow nga mën koo laaj ndax yaa ngi gis ci yaramam lu bokkut ak la nga xamoon. Te imaam nag màggatut ci at. Ñun ñi ko xamoon, imaam day daw, day entraînement, day dem ca àll ba di bàyyi lépp, bépp liggéey bu ñuy def ñun ndaw ñi moo ñu ko dàqoon. Moo tax man sax dama doon wax ne imaam nañu yërëm te xam ne bokkuñu ak moom, ndaxte jëmmam lam attanoon ñun attanuñ ko. 3 at yu manqué nga def ko ci kaso ñëw, ña la xamoon commencé gis ci yow coppeeku mel nii. Ba mu koy waxal boppam, ñun mënuñoo def lu gëm ko. Moo tax ñun ñi nekk fii ak ñeneen ñi nekk ci daara ji beeg koñ bi ñëpp dañoo gëm lii may wax, te dañ koy wax ni ma koy waxee. Dafa nekk ne kay ñëpp mënta wax, dañuy jox kàddu gi kenn. Mu ne ko nag sama yaram soppeeku na, sama wér-gi-yaram soppeeku na, na ma meloon balaa maa dem bokkut ak ni ma mel léegi, te lañ ma doon def foofa ci yi ma nettali léegi ci rayon ak xeet ya ak tàngoor ya ak sedd ya ñoo ma def lii. Waaye yemu ca, dane ko rayon yooyu nga xam ne laser yooyu nga xam ne daan ñëw, rayon ya di yegg ci sama yaram, daf maa fekk si ba fii sama néeg bi may fanaan, dama fay tëdd, laser yi di ma fa fekk, te xamul source ba. Ba tax sax muy moytandikuloo ne am nañu, xëy na am nañu nekk ci daara ji te fekk dañ leen fee yebal pour mission yu bon yooyu. Xëy na, waaye li wér moom mooy laser ya ko doon da doon tàmpe ca yaram wa ca kaso ba continué na di am ci biir këram, ci biir néegam, bay am guddi. Am na bis dafa toog a toog, néeg bi leer naññ ne ray lu tàkk fees ci kaw yaramam. Ba ña ko fekkee ba ñu xëyee, maanaam loolu ca biir néeg ba la am, waaye ña fekkee fa imam nekkoon bis boobu guddi googu, ba ñu xëyee fajar, nee nañ imam dafa nettali loolu ca jàkka ja. Li may wax Abu Ubayda laa ko déggee ci moom, doomam la. Moustapha mii di doomam nee na ma waxal na ko ko boppam, kee da ko wax, da ko dégg ca mbooloo mu wax ko, kii da ko dégg mu wax ko. Kon imam muy jàmbat léegi te du daan jàmbat, kon li ko dal lan la? Yéen ñi ko jàppoon dañ leen laaj li ko dal lan la. Loolu wees. Beneen xew-xew bu nu mel amaat, sama nijaay jii di Modou Lamine Ndaw jàppalewaat ko, mu gisaat lu mel ni loolu, mu waxati ko lu mel ni lii, bam di ñetti yoon yoo xam ne wax na ko ko. Xëy na lam ko wax yëpp mënu su ko nettali. Lii ma wax du moom rek la ko wax, wax na ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, bokk na ci ñam ko wax soxna Xadijatu Caam ma leen nga xam ne yéen xàmme ngeen ko, jamono bi ñu jàppee imam léeg-léeg daan na wax ci micro, wax na ko ko mu dégg ko ci noppam, man de ku gëm laa, ku ko gëm laa, mbooloo mi nekk sama ginnaaw it ñu ko gëm lañ, waaye dama ne man ñi ma fi toogal su ko kenn waxoon rek gëm naa ko, ndaxte ñemee wax ne imam mu ngi jàmbat loolu kenn defu ko ci daara ji su fekkee imam jàmbatut, ndaxte xam ka koy wax xam na ne bu ko waxee ñu weddi ko, ndaxte daara ji yëpp xam na ne imam duy jàmbat. Kon information bi ma mujj joxe ci ne dafa doon am di am di am ba ci daara ji, loolu ñu ko dégg ci imam du kenn du ñaar du ñett, Ña ko dégg yi dégguñ ko benn yoon, dégguñ ko ñaar yoon, dégguñ ko ñetti yoon. Kon mbir la moo xam ne imaam bëggoon na ko wax waa daaraam ak ay mbokkam. Ma jottali ko yéen sénégalais yi, yéen ñi koy déglu. Gannaaw ba lii amee yëpp nag, imaam commencé di feebar feebar yuñ ko xamee wutoon. Loolu ma tuddoon naa ci, maa ngi ko doon tudd léegi, bokk na ca feebar ya jabet, boo xam ne imaam ku ko xam da daan moytu, mooy dàqaa moytu. Man ba ma juddoo ci daara ji ba tey imaam xamee ma ko togg jimbo. Ci misaal rek laay jox wax. Imaam moo dàqoon a moytu. Kuy moytoo noonu ñu toog a toog xëy rek ne la jabet dal na la, xel tey na ca. Waaye loolu bari na ci réew mi, mën nañoo wax ne du information, waaye yeneen feebar da ca topp yoo xam ne xamuñu ko, ay mettiti tànk, ay mettiti loxo. Imaam lu mu def sonn. Dem na ba buy dawal oto, yow mi ko xamoon ne dawalkatu oto dëgg la, diggante bu gàtt gàtt da ciy def waxtu bu bëree bëree bëri bëri ngir nga xam ne kii dëgg dëgg lott na. Lii ma mujj a wax le 7 août bi passé, man maa ko fekkee maag moom ñu nekk ci biir oto, ba ma dama wàcc di laaj nit ñi lu xew, ba imaam di dawalee nii léegi. Kon kooku wére dina tegu ci ay fan ca la dem hôpital. Lii yëpp nag ba mu amee, ñun ñu xam ne imaam feebar bi ko dal wala feebar yi ko dal ca kaso ba la ko dalee. Non seulement ca kaso ba la ko dalee, waaye ña ko doon teg loola ca kaso ba doyloo wuñ kaso ba, dañ ko fekk waat biir këram. Dañ ko fekk biir këram, te fekkoon nañ ko biir këram defal ko lu ñaaw loola, bàyyi ko ne ko yow defoo dara, xanaa rëccu lañ doon xaar, waaye ñu fekkaat ko di ko defaat lii. Te lii nee naa leen waxu ko benn yoon, waxu ko benn nit, ay yoon la ko wax, ay nit la ko wax. Ba ginnaaw lii nag ci la imaam feebar ba feebar bi commencé jéggi dayo, loxoom di métti, méttit wa jéggi dayo, te fekk tànk ba jiitu woon na ko. Coono di ko dal comme ni ma la ko waxee. Ñu dem bam yàgg na ñu gis ne lii faaw ñu seeti ko, ndaxte imaam biñ ko mujjee seet mooy ba mu génnee ca kaso ba, te lañ ko waxoon ñaawoon na xel. Buñ demee ba commencé gis nag muy jàmbat ay métit, faaw ñu seet ko. Bañ ko seetee ba mu génnee ca kaso ba, ka ko seet imaam moo ko nettali lii moom, bu ñuy wax mutawaatir, maanaam loo xam ne buñ ne woon tey jii Màkka am na, xale yi ñëpp ñoom ñoo naan la dëgg la, te demuñ Màkka gisuñ ko. Waaye fii waa daara ji yëpp, waa koñ bi yëpp, moo xam taalibe bu fi nekk wala mbokk bu fi nekk, xam na lii ci imaam. Mooy ba ma génnee ci kaso ba, docteur bi daf maa seet ne ma li tax nga mën a dox de moom moo ma jaaxal, sa yaram wi daa fees dell ak ay rayon. Ku jógee woon ca lii ba muy génn ca kaso, te fekk benn sibiru moo ko daan dal at par at ba muy dugg ca kaso, bu demee ba gis ak méttit faaw mu dem seetaat boppam. Waaye seeti boppam rek taxu koo jóg, waaye méttit bi moo mënutoon a xaar, waaye sax moom bëggutoon a dem. Ay mbokkam dar ko, Ablaay mii ci la bokk, Moustapha sax moo ca jiitu, ne ko faaw nag ñu seeti la. Mu ne leen yéen li ma dal xamu leen ko, docteur yi sax mën nañ ko ñàkkaa xam, waaye man xam naa ko. Lañ ma doon def ca kaso ba moo ñëw. Lii waxu imaam la jum wax mbooloo mi seede ko. Te waxoon naa leen ca njëlbeen ga ne leen ñun dañoo ñëw fii di wax kàddu yoo xam ne dañoo jàpp ne borom bi moo ñu ci xisaab balaa keneen diñu ci laaj. Wax lu neex nit taxuñoo jóg, merloo nit taxuñoo jóg, tuumaal nit taxuñoo jóg, teggil tuuma kenn taxuñoo jóg. Dañuy wax li am, te ñun dañoo war a wax, ndaxte kenn mënta wax ci seen place, te it nag mën nañoo wax. Ma ne imaam moo seede lii waa daara ji seede ko njabootam ne leen li ma dal xamu leen ko, kon bëgg gi ma bëgg yóbbu hôpital amul njariñ, parce que ñoom it mën nañ ko ñàkkaa xam, man maa ko xam, ndaxte lañ ma doon def moo commencé ñëw. Ku yàggaa diglu discours am ci ay mbokkam jege ko, xam nga ne imaam yëg na ne pare na, xam nga ne yëg na ne imaam pare na, moom xam na ko, ndaxte ñi ko doon def lañ ko doon def ca kaso ba yàgg nañoo wax ci moom, moom yàgg nañoo wax ci ñoom Luñ xamee ca ñoom. Kon moom moo ñu ko gën a xam. Léegi nag bi loolu weesee ñu yóbbu ko hôpital. Ñu seet ko, loolu xëy na lu gudd la, mënuñoo détaillé lépp, waaye daal ñu seet ko gis ne kii feebaram jéggi na seen capacité ñoom fii ci Kaolack. Ñu def nañu war a def, mu dem Dakar. Mu dem Dakar, Yàlla dogal bakkanam fa la rote. Ñun nag liñ gëm mooy ne borom bi subhaanahu wa taala ba muy bind imaam, waxuma jëmmam de, waaye ba muy bind ruuxam, xamoon na kañ la imaam war a faatu. Ba muy bind jëmmam it, ca délai ba nga xam ne nit ku fa tollu, Yàlla yónni malaaka mu wax ñaata at nga war a dund ak ñaata bis la àpp ba nga war a am. Ñun gëm nañ ne loolu leeroon na Yàlla te Yàlla pare woon na ca, mooy bis bi mu faatu. Waaye nag ñii ci dugal seen loxo te imam seede ko, dañoo mérité takk ci deretu imam ngir bon gu ñu yàggaa def. Li Yàlla nar a dogal, loolu lu muy dogal la. Waaye nag faw loxo yi dugg ca, ku nekk fàggoo ca lañ cay fàggoo. Mu ngi mel ni bañ ko jàppee ci kaso ba, am na ñoo xam ne dañ doon siiwal ay rumeur di ko taqal, jàpp gi am na. Waaye nag yow da nga war a am bàkkaar, faaw nga def lu tax ñu bindal la bàkkaar. Am na ci koo xam ne moom daa war a jooy, daa war a sonn, dem taxawi tribunal, ñàkk a añ di ko ñaanal, kooku tiyaabam taxaw na. Kon borom bi li muy dogal, ñun liñ gëm mooy ne daf koy dogal nit ñi fàggoo ca lañ cay fàggoo. Waaye ñun gëmuñu ne imaam dë ba ko Yàlla joxoon, ajal ba ko Yàlla joxoon, mu war koo dund, dañ koo dagg. Gëmuñu loolu. Dañoo gëm ne dafa dund dundam ba mu jeex ci 63 at ya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon, ba mu ca yeggee la Yàlla jël bakkanam. Waaye nag ni nit di sabab loo baree nit, loolu lañ gëm ne imam ay nit dañoo sabab lu baree ko. Lii du sama wax, du waxu mbooloo mi, waxu imam la, ñun ñu seede ko. Imam moo ko wax. Te yi ma wax nii yëpp nag amul ci benn boo xam ne mënuñ koo seede. Yenn ya muñ ca vidéo ya, yenn ya mbooloo mee koy seede. Waxuñ kenn gëmal wala ñàkk a gëm, ñun lii lañ gëm te lii lañ fekkee. Gannaaw gi nag aw ay nit yu nekk mën nañoo wax seeni gis-gis. Keroog dëj ba am na ay nit yu fi wax, gannaaw dëj bi am na nit ñu fi wax, am na ñu dem sax ba seen kër def seeni wax. Waaye ñu xamal nit ñi Sénégal ak ña nekk biti Sénégal ne leen ñun lii ñu fi wax mooy seenu kàddu. Képp ku wax lu nu mel ñu ngi koy seede. Ku wax lu wuuteeg lii mu ëpp ko wala mu yées ko, wuutee rek bu amee, kooka la mu wax moom la engagé, ñun concerné wu ñu. Ñun ñii lii lañu wax, te li tax ñu wax ko mooy ci imam lañ ko jëlee. Mu des nag mbokk yi nga xam ne dañ leen a teg loxo, te ñu ngi leen tegee loxo ci lu jëm ci mbiru imam. Ka ca jiitu di Abdou Karim Gueye, te mu siwee Xurum Xaq. Abdou Karim moomu ñi daan topp rab xëy na xamoon nañ ko, waaye ñun nii moom li ñu ko xamloo mooy ba ñu jàppee imam. Du ma waxal kenn ci sénégalais yi lan mooy taxawaayu Abdou Karim Gueye ci imam, du ma ko waxal kenn. Ñu bari ci yéen xam ngeen ne taxaw na ci imam taxawaayu doom. Maanaam biñ ko jàppee ci ñetteelu fan ba, jàpp nañ ku taxaw ci imam taxawaayu doom, njàpp ko ci ñetteelu fanu dëju imam. Abdou Karim moomu dañ koo jàpp barki démb, teg ko loxo ci suba teel, fekk ko këram neeñu. Ak Serigne Cheikh Omar Diagne moom it ñu woolu ko barki démb, mu wuyu ñu teg ko loxo. Ñoom ñaar la ñu wax de, yéen ñi déglu wax ja xam ngeen ne génnut lii ñu wax. Képp ku déglu seeni wax xam na ne la ñu wax génnut lii ñu wax. Te ñun lii ñu wax, wax lañ leen source ba mu jógee. Yenn ya dañ koo seede seen bopp, gis wéradik imam te xamoon wéram. Yenn yi mu wax ko ci làmmiñam te ñu xamoon dëggoom, waaye dëggoom ko dafa gën a yokk. Kon ñun amuñ leneen lu dul wax li mu wax, waaye wax li ñu gis. Su fekkee dafa am ñeneen ñu wax nag lii ñu wax, ñun ñu teg leen loxo, kon ñun ñoom lu ñuy xaar ci teg ñu loxo? Wala dafa am wax joo xam ne bu ko kii waxee dañ koy teg loxo, Bu ko ñee waxee duñ leen teg loxo. Ma ne wax ji imaam a ko njëkk a wax, ñun ñu waxati ko. Am na ñu baree baree bari ñu koy wax ci àdduna bi. Kon nañ ñu wax lu tax ñu teg leen loxo. Ñoom dañ ko wax. Su fekkee dañoo wax lu ëpp lii ñu wax, ñu wax ñu. Man da xaw ma ci seen wax lu génn lii dëgg dëgg. Léegi nag comme que nii la demee, ñun wax nañ li ñu wax, li ñu xam, wax nañ li ñu war a wax, noppi wuñu bañ war a waxee. Képp ku wax lu wuuteeg li ñu wax, waxalut ñu. Loolu maa ngi koy feddali. Képp ku wax lu wuuteeg li ñu wax, waxalut ñu. Te kàddu gi may wax, waxuma ko, mbooloo mi laa koy waxal. Su ko defee nag, Abdou Karim Gueye mais ñu teg loxo ak Cheikh Omar Diagne duñ ñu gën a gore ci l'islam de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal nañu unsur axaaka zaliman aw mazluman. Sa mbokkum jullit bu tooñee dimbale ko, buñ ko tooñee dimbale ko. Ku nekk xam na nu ñu koy dimbalee buñ ko tooñee. Waaye nag bu tooñee dañuy jàpp ci loxoom. Loolu la ko saxaaba yi laaj, mu tontu leen ko. Ñun ñi dañ leen a fas yéene dimbale su fekkoon ne dara xewul suñu diggante ñoom. Waaye Abdou Karim Gueye su fekkee ne dafa am parcours bi yëpp ci imam, tey mu ñëw wax lii ci imam te ñun ñu koy wax ñu jàpp ko, buñ taxawee duñ gor te duñ taxaw. Cheikh Omar Diagne la mu wax moom dafa leer. Ba mu koy wax nee naa leen moom moo siiwal feebaru imam, ndaxte jàppoon nañ ne ñun mën nañoo maîtriser feebar bi, faj ko ci pet, ñib siwaat, mbir ma jeex. Bañ demee ba gis ne mbir mi ëpp na noonu ñu ko foogee, mu ñëw waxta ñu confier ko, mu waxee ko, moo dem siiwal ko. Ci biir siiwal boobu la ca xewe yëpp xewee. Kon moom it duñ ko seetaan. Ñàkkaa seetaan googu nag mu ngi tàmbalee ci kàddu yi nga xam ne boole nañ ci lañ war a wax ñun, boole nañ ci lañ war a wax ca ñoom. La cay topp mooy altine bii di ñëw ca 8 heures, premier cabinet, dañ leen a woo ñoom ñaar. Nañ daan woowee imaam ngir dëgg. Ñu wax ci imaam tey ñu tëj leen. Ñoom nañ daan wuyusee imaam, dañ leen ko wuyusee. Waaye du ñun rek de, sénégalais yi yëpp daan wuyu imaam buñ ko woowaan. Kon bépp sénégalais ak ku dul sénégalais te gëm ne dëgg moo war a reeñe, ñu ngi lay woo ci altine bi ci 8 heures, premier cabinet ca tribunal bu Dakar, ndaxte dañ leen a war a déglu, ñu wan ña leen jàpp, ñu wan ña leen tooñ, ne leen ah mën ngeen a tooñ de, waaye seq ngeen ko ñoo xam ne duñ seetaan ak tooñ. Lépp luñ mën danañ ko ca def, lépp luñ mën ci wax danañ ko ca wax, lépp luñ mën ci ñaan danañ ko ñaan borom bi subhanahu wa taala. Lii mooy kàddu yi jógee ci daaray imam Aliou Ndao, jógee ci kàddu Mouhamad Niang mu représenté mbooloo mi féete ko ginnaaw ak ñeneen ñu dul ñoom ci ay taalibe ak i mbokk. Su fekkee ne am na lenn loo xam ne jubut ci kàddu yi, xam leen ne du jubluwaay waaye tolluwaayu doomu aadama la. Su fekkee nag lépp jub na, ñu xam ne borom bi subhanahu wa taala rek kay defal tawfiq nit. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim wa alihi wa sahbihi ajmain.
قل ما